ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لدنا أبغيه فأبهى غيالا لعبد الملك القرم قد جئت.
Jërëjëf mbokk mi doon waxtaan, tur wa? Serigne Cheikh Sall. Ñu ngi la doon topp di la déglu, di nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamad Khalifa Ibnu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, feggoog Mouhamad. Ah, ñun nag ñu nekk commission culturelle, nga xam ne fii lañ wàcc dal ci kër gi. Moom ci boppam commission culturelle dalal ko yombut, ndax ku nekk bëgg na commission culturelle dal sa kër, waaye commission culturelle dafa yàgg def ak moom ay teraanga. Mu nekk koo xam ne kii xam na teraanga, xam na lim jàng, xam na ne man lii mooy sama patrimoine, lii mooy sama turaas, mi ngi koy toppatoo. Su ko defee nag dañ koy ndokkeel sëriñ bi, di ko ndokkeel. Sànq da nga am benn ruq boo dugg, mooy Cheikh Ibrahima ak politique. Mu nekk loo xam ne lii général de Gaulle boo seetee ba muy ñëw fekk ay kilifa rang, Cheikh Ibrahima ñu nuyonteeg moom, moom rek la général de Gaulle toojal, moom dong la général de Gaulle toojal ci kilifa yi fa nekkoon. Loolu li muy tekki xam nga ne du yëfi caaxaan. Koo xam ne kii Jamal Abdel Nasser, nga xam ne Égypte réew mu rëy la ci Afrique, nga xam ne dangay dem ba jum, dangay dem ba tiit, mu gindi la, jubante la, jubal la. Kooku Cheikh Ibrahima moo ko def ak Jamal Abdel Nasser. Jamal Abdel Nasser moo doon wax ne Cheikh Ibrahima, yow da ngaa war a génn àddina yëpp di la xool, ndax da nga am martabatul fardiya. Cheikh Ibrahima daf ko, Yàlla daf ko defoon martabatul fardiya, mu nekk daaiya islami boo xam ne bi dafa am outil daawa, am adawaat yoo xam ne ba pare am ndigal, am tawféex ci boromam. Moo tax Yàlla dimbale na ko mu taxawal tasaare l'islam ci an tariixil fayda ak tijaaniya, ba foo xam ne fii sax borom tariixa bi di Cheikh Ahmad Tidiane àggalewu ko fa. Mën nañu wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi qulubi milliard wa samaniyatu min million alf muslim ci àdduna bi ñu ko gëm. Mais boo après Cheikh Ibrahima, après yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Cheikh Ibrahima fi qulubi malayin muslimin à travers xaaraat yi nga xam ne continent yi nga xam ne ñu ngi nekk ci àdduna bi. Buñ la waxee nag Koosi ba Sibéria, ci Union soviétique, boo demee da nga fa fekk ay taalibeem. Kon kooku Cheikh Ibrahima ngay seet ci ay xarakaatam, munoo koo xalaat ne soo ko xoolee rek mu wàcc ci am réew ñu talal ko, lalal ko tapis rouge. Mais boo ko xoolee tapis rouge bi sax am na, waane boo ko xoolee rek doo ko mën a identifier ban réew la, ndax doo wax ne kii sénégalais la, doo wax ne kii mauritanien la, doo ko wax ne kii nigérien la, waaye da nga xam ne kii moo yore wirasatul muhammadiya. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon Yàlla mayoon na ko loolu. Am na benn saoudien boo xam ne bii ma nga woon sa Arabie Saoudite, Cheikh Mahi mi nga xam ne tey mooy xalifa bi, demoon fa ñu invité ko ci ak aj, buur bi invité leen. Ba mu génnee di doxantu ba taseeg benn waay boo xam ne bi ca foofa ca ñooñu la bokkoon, kilifa la foofu ca rabitatul alam al islami. Mu ne ko foo jógee yow? Mu ne ko Sénégal laa jógee. Mu ne ko xam nga Cheikh Ibrahima? Mu ne ko mooy sama baay. Mu ne ko anisu dahri, Cheikh sa baay jooju wettalu jamono la. Cheikh Ibrahima anisu dahri la. Am nañu ko doon tuddee xamarul qaara, al qaara al ifriqiya. Koo xam ne kii wax naa la sànq Jamal Abdou Nasser, wax na Kwame Nkrumah, nga xam ne fu nekk jaar na fa Kwame Nkrumah. Ayatollah Khomeini, Cheikh Ibrahima gisante nag moom Paris. Am na ñu wax ak ne kii de li ma ko jox Yàlla buñ ko teg Yàlla, Yàlla buñ ko teg Yàlla. Ah, am na dégg na loolu Ayatollah après jëflante nag Cheikh Ibrahima. Ku daan gisanteeg Tito Chouan Lai, ah, ponkal yooyu nga xam ne ay ponkal lañ. Am na sax ñu wax ne Cheikh Ibrahima Ñii nga xam ne ñun ñii classe gi, ñun duñu ay taalibeem, ñoo ay taalibeem. Ponkal yooyu ñoo doon ay taalibeem. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon waxtaan bi neex na, tegu na ci xam-xam, ndax tamit réew mi nii dafa tuuti. Li ñuy tuddee village planétaire, maanaam réew mi dafa tuuti. Maanaam lépp looy xam ne lii nit a ngi koy wax rek, booy boobu daas paak fanaanal. Xam ne la cay dëgg dañ ko xam, la ci du dëgg dañ ko xam. Waaye fi nga jaar ak Cheikh Ahmadul Fadil, jaar ko ak Cheikh Ibrahima, lépp dëgg la. Ñu ngi fàttaliku jamono yi nga xam ne njàngum arab bi commencé na am, ñu yóbbu ay nit ñu dem Maroc, affaire ba am problème, ñu grève, ndax boobu pexe yi noonu l'islam yi lool. Ñu indi tëj leen ñoom ñëpp. Xalifa bi ci la bokkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne ñii bari nañ ci Sénégal nekk ay doomu soxna. Keroog ba ñuy ubbi jumaay Touba, Cheikh Ibrahima dem ci jamono yu sëñ Fadl, Mouhamadul Fadil, tase fa ak Senghor, boobu mooy président de la République. Cheikh Ibrahima dafa amoon njàmbaar. Mu ne ko: "Ah, ni ngeen def xale yi de, mag ñi dañ ci dugg de." Mu ne ko: "Go papa," mu ne ko Cheikh, te nee na Cheikh Ibrahima sax dana wax ne Senghor de dafa may wax papa, te xam naa ne moom maguma ko. Dégg nga? Mu ne ko: "Ah, danañ say doom ñaan ak ñaan la." Pour mu am liquidé doomam yi, génne doomam yi, bàyyi yeneen doom yi. Cheikh Ibrahima ne ko: "Ñëpp samay doom lañ, ñëpp samay doom lañ. Moom kay bu génn di am, ñëpp kay génn, waaye nag du ma génn ki bàyyi kii." Alors ñu génn leen, fekk saamet lañ leen tëjoon. Ñooñu bañ leen génnee, ci la njàngam arab commencé développé. Ñu daal di génne, am ñoo xam ne ñoom dañ leen wax ne toog leen fii rek, ñu defal leen ay affaire, def jox leen ay moniteur, ngeen nekk ay moniteur, ñenn ñi ñoom dem kii. Kon li nga doon wax yëpp ñu ngi koy topp, dëgg la. Ñu ngi ñaan Yàlla relation bi nga xam ne am nga ko Mouhamed ak am nga ko kii, ndax yoonu li ñu boole turux suufee yi, li ñu boole moo ëpp lu ñu mën a, gisuñu lu ñu war a tàggale, gisuñu lu ñu war a ànd. L'islam amul problème, Sénégal amul problème, mais yanqusuhum at-tadaamun, maanaam solidarité moo leen manqué, mais ñëpp a ngi fi. Mag ñi rafetaloon nañ, ñun tamit buñ gisee ñu mel ni yéen di rafetal, dañuy kii. Mais ñi nga xam ne nag ñoom rafetaluñ, duñ mës a rafetal, duñ mës a góobee lu baax. Kon nag rafetal nga, yal na Yàlla fay la, gërëm la.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bi, muy jotaayi xéewal, jotaayi xam-xam, di jotaayi barke. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu màng, ñu ñëw ba agsi ci kër gi, daje fi ak xéewal di. Wax nga ci politique tuuti. Cheikh Ibrahim daf daan politique, waaye nag dafa waxoon ne niti diina mën naa nekk nit diina ba pare nekk politicien, parce que mu ne l'islam tàqalewul diina ak politique. Waaye mu ne politique jullit mooy lépp loo xamee ne dafay jëmale l'islam kanam, mooy lépp loo xamee ne dafay yëkkati l'islam. Moom ak Al Maktoum Cheikh Tidiane Sy bokkoon nañ créer benn parti. Parti bi mu ngi doon PSS, Parti de solidarité islamique, Parti de solidarité sénégalais, yaakaar naa sénégalaise. Parti boobu bi mu ko créé wala biñ ko créé, Baye dafa bind lettre taalibe yépp ne leen sos nañ benn parti boo xamee ne mu ngi tudd parti dimbalante. Léegi nag maa ngi leen di oo yéen taalibe yépp ngeen jàppale parti boobu, ndax ñi ko sos ay jullit lañ, te rafetul ci jullit muy dimbale ñoo xamee ne duñ jullit. Kon parti boobu daal mooy parti képp kuy jullit. Kon na ngeen ko dimbale bu baax a baax. Parti boobu yaakaar naa biñ demee ci élection yi sax ñoom ñoo gagné woon, waaye nag dañoo wëlbati résultat yi. Bon, ci Beneen côté itam, bindoon na benn téere ci politique, doon na yee taalibe yi ne leen wala nit ñi leen jamono ngi ñëw, indépendance day ñëw. Indépendance boobu bu ñëwee nag, tubaab yi il faut ñu génn réew mi, parce que ay étranger di àtte ci réew boo xamee dëkkuñ fa, loolu jeex na te del siyaat mukk. Loolu yaakaar naa ñu ngi koy gis léegi. Fi mu ne nii foo dem ay Sénégalais nga fay fekk. Waxtaan wi daal rafet na, am na solo trop. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, waaye ñu gërëm nag Cheikh Mouhamad, ndax moo ñu dalal, moo ñu teral ba lii fekk ñu fi. Jazakumullahu anna kulla xayr, jërëjëf.
Waaw, Oustaz, bala cheikh yi di wax, ñii ñooy xitaamuhu miskun. Ñoom bu ñu waxee rek, li ñu sariya di wax, su ndox teewee tiim fàddu. Ñoom bu ñu waxee rek keneen dootu wax. Dama la ci ñambaasal rek ci li nga doon wax ci fas yi nga doon wax. Keroog ba muy jógee Léona, ñu baal ma ci waxin wi, di ñëw Medina, amoon na fas bu mu waroon. Cheikh Mouhamad Khalifa, nga baal ma ba tey it, mu ngi tuddoon Sakib. Moom la waroon keroog ba muy rañaan, nuñ ko tuddee rañaan. Tey it mu nga jullee ayit ca daral, daral bu Kaolack léegi. Am naa yaakaar ne am na fu mu doonoon tey, suuf soosu buub nañ ko ba mu nekk dex léegi. Foofu la jullee te teewul ñëw kii ko. Alors que kooku moo doon Cheikh al Islam. Kii wax la ne ba ko Cheikh Saltout di ko tuddee, docteur Saltout di ko tuddee, moo doon Cheikh al Azhar, di ko tuddee Cheikh al Islam, booba kenn leexalu ko lem. Waaye peese na maqaamam, xam-xamam, njubam, léppam, ba xam ne kii yastahiqu an yusama bi Cheikh al Islam yi, mu tuddee ko Cheikh al Islam. Alors que lu njàmbaar gi nga wax léegi, bi Senghor di wate ak Lamine Gueye rahimahullah, lam wax moom bay am Mouhamadul Amin du fi nekk may wateel Léwo. Ba seen diggante ñagas boobu bokkoon na ci li ko gënoon a suuxat. Ba ni fi Senghor di jógee, cof bu mu cof Medina, loola ci la bokkoon. Ci kàddu googu Baye waxoon ko, waaye du ca dellu gannaaw, du ca masa dellu gannaaw. Muy koo xam ne kera bañ ne bu kenn julli àjjuma, ba muy julli ji, juma des na, daf koo taxañ julli ji. Muy koo xam ne laa yaxaafu lawmata laa'imin, waaye tamit dafay sukkandiku ci aaya ba ñu waxoon ne ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Alors que kooku moo doon Baye. Dimension boo demee mu nga fa. Kii mu ngi lay wax, boo demee ba Suriname, boo demee ba Trinidad ci Amérique, boo demee ba Singapour, daanaka fa penku yem, alors que taalibeem yaa nga fa. Ko moo tax, yal nañu ko Yàlla fayal aw yiw. Moo ñu waxoon nit nag, jàng leen ndax ngeen def nit ñi ñuy nit. Kooku añaanut. Pour nga def nit muy nit, da ngay jàng. Moo taxoon mu ne nañ jàngi ci. Yal nañu ko Yàlla fayal aw yiw. Ñun daal xam naa ne kontaan nañ. Alhaji Mohamed, ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon. Di leen ndokkeel ci sa bésu maam bi. Cheikh Mohamed Khalifa, ñu ngi lay ndokkeel ci sa bésu baay bi. Ñu ngi ndokkeel waa pays bi ak fu ñu mën a nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñun de duñ wax lenn ci li suñ kilifa yi wax, waaye Cheikh Mouhamad Khalifa dañ ak yaag Mouhamad. Mouhamad moom suñ xarit la, suñ lépp la. Dañuy wax rek li naaru gànnaar bi waxoon, daf ne: fa waa ajaban bil garbi, fa waa ajaban bil garbi, qad talaat shamsu biha al aynu xarrat wat ma annat biha nafsu biha kawlaqun daat wa siinun wa saalumun wa daat biha al islaamu wabtaxaral jinsu xaq qadri ma azim.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel ci bés bu màgg bi, ci di ndokkeel al imaam Cheikh Mouhamad ci bés bu màgg bi, di ndokkeel mbooleem jullit ñi ci bés bu màgg bi ñuy feetu gane àddina safirul islam. Te ambassadeur l'islam di loo xam ne Képp ku dund ak moom rek, da nga xam ne ambassadeur l'islam la woon. Mas naa gane Sëriñ Fàllu ci 1966. Bi mu àndeek moom, bi ñuy génn, Sëriñ Fàllu gunge ko ba sori, am na ñu ne ba Gosaas. Mu ne ko: "Mosuma agsi kenn fii, waaye yow agsi naa ak yow fii, ndax dangaa def ci lislaam lu kenn defut, ndax dangaa nekk ambassadeur l'islam." Ambassadeur l'islam boobu feeñal na ko ci lu bëree bëree bëri, ndax boo xoolee lim liggéey lislaam, néew na nga gis ku ko liggéey lislaam. Koo xam ne ci 1961 wax nañ ne am nga 8 millions yi taalibe, te loolu ci ay journal yi arab ñoo ko bind. 1961 ñu ne am nga 8 millions yi taalibe. Ñu dem ba 1975, maanaam après 15 ans, ñu ne am nga 30 millions yi taalibe. Loolu liggéey bu rëy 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 la. Te liggéeyam yëpp mooy dox ngir bennale jullit ñi, waaye ngir bennale africain yi. Benn googu nga xam ne daf ko itteeloon pour africain yi nekk benn, moo taxoon mbooleem chef d'État yi nga xam ne dañoo jaxasoon ak moom, xam ko, xam loolu ci moom, dañ daan sawar waxtu nekk di waxtaan ak moom. Ku mel ne ki président Jamal Abdel Nasser, ku mel ne ki Kwame Nkrumah, ku mel ni ki Sékou Touré ak ñoom ñëpp. Mu nekk loo xam ne jàmmu Afrique rek moo ko itteewoon ak jàmmu lislaam. Fépp fu mu gis coow ci biir Afrique, dana def lépp loo xam ne mën na ko ngir fay coow loolu. Mas naa dajeek président Gowon, président bu Nigeria. Caire lañ daje woon. Ma ne ko: "Dama bëgg nga waxal ma loo xam ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass." Mu wone liggéey bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass liggéey na ko ci Nigeria, surtout rawatina ci jamono guerre Biafra, di guerre boo xam ne guerre bu métti la woon. Waaye mu ne Cheikh Ibrahim Niass jàppale na ko ci ñaan, jàppale na ko ci lépp. Ba loolu moo tax bi mu ñëwee, daf daan wax ak Senghor sax naan ko na nga jàppale Gowon. Loolu ay wax la yoo xam ne maa ngi ko yore cassette bi ba léegi, boo xam ne ci làmmiñu président Gowon. Mu ne loolu moo tax bi mu ñëwee Sénégal, mëntoon a ñàkk agsi ci Kaolack gërëm Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass. Dafa am ku ñu wax Iba Thiam, traducteur la woon, daan traduire président Abdou Diouf. Mu ñuy nettali benn bés, mu ne dafa mas a ànd ak président Abdou Diouf Nigeria. Biñ demee, moo doon traduiral président Abdou Diouf. Ñu toog ak président Babangida. Ci biir waxtaan wi, président Abdou Diouf wax, président Babangida wax président Abdou Diouf ne ko: "Ñun suñu relation dafa war a gën a ratax, ndax Yàlla may na leen doom joo xam ne lim liggéey Nigeria, keneen liggéeyu ko Nigeria, doomi Nigeria sax defu ko fi. Te loolu dafa war a tax Sénégal ak Nigeria seen relation gën a war a ratax." Mu ne président Abdou Diouf ne ko: "Iba Thiam bi di traduire, taalibe Cheikh Ibrahima Niass la." Rek président Babangida jóg taxaw màggal ko, accolade ko. Abdou Diouf gestu ne ko: "Yow xam, yow am nga ci président lu mu amul." Di commencé fiir. Kon loolu dafay wane dimension bi nga xam ne, te noonu la daan benn ni ñu daan dox ci jullit ñi nekk benn, politiciens yi nekk benn, Afrique nekk benn, noonu la ko daan joxe côté jullit ñi tamit. Te loolu archive yaa ngi fi. Mu nekkoon koo xam ne liggéeyam yëpp mooy bennale l'islam. Te alhamdulilah réussir na ci, parce que ni mu bennalee Afrique, politiciens yi sax réussir ci bennale ko Afrique. Mu ci beneen côté tamit, mu fexe ba takkee boppam ak mboolem Afrique, ndax amul fenn fooy dem ci pays Afrique yi lu may da nga fa gis ab sëtam boo xam ne doomam a ko jur wala sëtam a ko jur. Te loolu dafa nekk loo xam ne vraiment Yàlla fayee na ko liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci biir Afrique ak ci l'islam. Di ndokkeel Cheikh Mouhamadul Khalifa, nga xam ne moom tamit dañuy wax ne gis-gis Mawlana Cheikhul Islam ci moom dafa nekkoon loo xam ne lu sori la. Ndax ñu ngi fàttaliku ñun bi ñu nekk xale, ñu bari nangu ñoon a dugg école français ngir ne foog nañ ne Waaye Baye, vision bi nga xam ne moom la amoon ba dugal ko école français boobu, mi ngi gis ne ëllëg dana nekk ji maire. Kon loolu dëgg-dëgg dafay wone dimension bi nga xam ne moo nekkoon ci Mawlana Cheikhul Islam Al Hadj Ibrahim Niass, di nekkoon ku sori gis-gis. Boo duggee ci Égypte ba dajeeg ministre yi nga xam ne ñoo xamante woon ak moom, bu ñuy waxtaan ak yow ci moom, daf lay yéem. Da ngay gis ne kii maanaam dafa nekk koo xam ne maanaam turam passé na continent bu Afrique. Ndax boo demee Égypte, te ni nga koy gisee ci Égypte, keneen bu demee feneen tamit noonu la koy gisee. Ndax xaj na ñun Égypte lañ gën a miin, ci lañ gën a jaxasoog ministre yi ko xamoon ak kilifa yi ko xamoon foofu. Waaye koo ci waxal rek, benn wax ji la, mooy kilifa diine la, nit ki la koo xam ne ku liggéeyal lislaam la, ku liggéeyal continent bu Afrique la. Te ci cadre boobu ci la xaritoo nag mbooleem kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nekkoon ci biir monde islamique. Ci cadre boobu ci la xaritoo nag mbooleem chef d'État yi nga xam ne ñoom la daan jëflanteeg. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Ñu ngi nuyu suñu sëriñ Cheikh Khalifa, di nuyu itam borom kër gi, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo ñu fi dajale tey, muy commission culturelle bii nga xam ne fii la ñu aadowoo toujours bu ñëwee di fi wàcc. Di ñaan Yàlla, Yàlla na yàggal loolu, te bu ñëwee toujours itam fekk fi jàmm, bàyyi fi jàmm dem. Damay wax ne gàmmu bi tey spécial la ci lu bari. Buñ xoolee daaw, jàpp nañ ne du am wala du am ba mu mujj fomm, amul. Ren bi mu ñëwee itam, dajjal na bés ba, dajjal na niñ ko amee woon. Loolu nag yaakaar naa kenn ku ci nekk war na fooglu bés boobu ci niñ ko defee. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ñi fi teew, di ndokkeel ñëpp ñi ñëw tey ba tey, di ñaan leen jàmm, ñëpp delluwaat ci jàmm fañ bàyyeekoon. Xëy na liñ ciy wax laal na ñaari point yu bari, muy relation ak itam njàngam arab ni mu déparé woon ci Sénégal, muy ñaari kàngam yoo xam ne presque buñ ko waxee ñoo ko téye woon, muy Cheikh Mohamed Fadil bi ñu fi dugg ci première bi ak Cheikh Ibrahima Niass. Ndax tey mun nañu wax ne école arabe fu mu mosoon taxaw, presque ñooñu ñoo ko fa taxawal. Coow li am na, bëri na, mooy li Oustaz Ibrahima Ndiaye di wax. Gis nga ñi demoon bañ dem, ñu am lu ñu leen jox ñu féete ko. Loolu ñun ñuy liggéey ci administration, lañ ca fekk ci archive, fekk nañ ne seen salaire boobu 12 000 francs la. 12 000 francs la ñuy fayee ko kenn ku nekk. Te 12 000 francs boobu, bala nga koy jot, sa directeur dina signer, mu jaar inspection, ki la élif, mu bàyyee ko fa, jaar trésor, nga mun a tirer 12 000 francs boobu. Kon xoolal fi enseignement arabe jaar ak fi mu toll léegi, nga xam ne boo téyee RH ñi koy def, munoo xàmmee francisant bi ak arabisant bi ci biir kii. Kon ñii fu ñu yóbbu, ñun ñëpp war nañ leen ñaanal Yàlla ci wàllu boobu. Kon njàngam arab fu mu àll ñoo ko fan. Fa ko sëñ Cheikh tegoon, foofu la ko sëñ kii, sëñ Fallou tegoon, foofu la ko sëñ Cheikh jëlee encore. Bi sëñ Mourtala ñëwee itam, noonu la ko jëlee. Yàlla defoon nag muy relation boo xam ne toujours bu ñëwaan Kaolack, ngan ngam fay gane, Maad Alaaji Abdoulaye ñu def leen di invité, ñu ñëw indoog moom, añ ak ñoom, ndax li ko itteel yëpp mooy xam bu xam-xam. Ñu ciy nettali toujours, boo ñëwaan tey, bu ñëwee banc bi ni mu toog ni dafay wàcc toog ci suuf, ne toog leen ci kaw, yéen yéenay sëriñ, man maay taalibe. Loolu ay relation la yoo xam ne Sàll boo doxee ba agsi fii, muy diggante Touba ak kii, dañ lay wax ne la relation bu yàgg la, du wut tey, du wut lu bees itam, luñ fi fekk la. Te ni nga ko doxee itam bam sa diggante ak Mouhamed, noonu la amee ci fànn yu bari. Relation boobu bari na luñ ci seetlu ci lu bari, ndax sëñ Cheikh li mu doon dénk ay taalibe, nee na leen feek jumaa Cheikh Ibrahima ji feesut, bu kenn jullee ji fudul foofu. Ma ciy joxe misaal ci Cheikh Serigne Muxtar Tall, benn commerçant bu nekkoon Kaolack. Ay doomam yëpp daf leen buub, andil leen Cheikh Mouhamed Nazir. Ibrahima Ndiaye, yaakaar naa di nga fàttaliku ñoom borom daaru ak Serigne Modou Tall. Daf leen buub, andil leen. Bu ajjuma jotaan, oto biñ koy jox pour mu dugg oto, cinq places autorisées lañ ci bind. Loolu sax gisatuma ko Sénégal. Mais terewul dañuy sajloo oto ba mu kii Medina lay jullee ji, doog a delluwaat. Kon kooka déggoon na ndigalu Sëriñ boobu. Kon bu lii amee, démb rek mooy tey. Kon dañ lay gërëm ci taxawaay bi, di ñaan relation bi nga Muhammad Yàlla yàggu, ndax nitu relation la, loolu lay tabax. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Xaj na mënoon nañu doyloo waxu ñëpp, waaye sànni ci kàddu itam yàqu dara. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, di sëñ Xalifa nga ñaanal ñu Yàlla bés bii nga xam ne moom la ñëpp doon fooglu tey. Taïba Niassène bii dajjal lim dajjal tey, yaakaar naa bëriwul lu muy dajjal. Ñu bëri nañ aj wala taxaw Arafat bu dajjal àjjuma bëriwul lu muy am, waaye bés bi itam dajjal lim dajjal. Ñu ngi sàkku ci yow ñaan bu baax ci sa barke Baay, nga ñaanal ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an alxatmi tijaani mawlana Cheikh Ahmed Tijaani Sharif Alxasani. Wa jazallahu anna mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa xalifatihi wa xulafaihi wa jamii ahbaabihi wa ahfaadihi wa awlaadihi. Aqulu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhammad, di nuyu Cheikh Mouhammad Khalifa, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi. Umsiya bi ci man umsiya fujaiya la, ndax kenn ku ci nekk xam na Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Sunna tànkam nim ci mel, kenn ku ne xam na ko, ndax li boroom xam-xam yi ñemewu doon mooy wuuteeg sëriñ, seen sëriñ ci rëyu moom, loolu moom ci boppam moo ko dindi ci réew mi. Lan la Cheikhani wax? Wa shifa sam'i minka samu xadiisin wa shifa al ayni mantiqun wa ibtisaamu. Fa xalaalun bihi yaqulu xalaalu wa xaraamun bihi yaqulu xaraam. Walam yamil an qawli nabii bi ra'yi in zawul ilmi bi ra'yi maalu. Kon mawqifam ci sunna moom mooy tashit sunna ci Ifriqiya, moo feeñal kanamam, moo samp ay tànkam ci hittey joxe, ci hittey temps, ci hittey dox, ci hittey mbokkoole, ci hittey nitale. Ñi ko toppoon ñëpp xam nañ loolu ci moom. Man ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ni ma ko miine, miine wu ma ko maam ji jur suma ndey. Ndax ci ëttu Bàjjen Jay laa nekkoon, am na naar yoo xam ne malgache lañ jógee, langue bi ñu doon wax, sama papa jamono jooju moo ko dégg, ñu jël ma yóbbu ma marché, ma réer. Bi ma réeree, ñu yóbbu ma pencum sëñ Bachir. Bañ ñëwee, ñu ne ma foo dëkk? Ma ne leen man maa ngi dëkk Kër Baay. Ñu indi ma, biñ ma indee ma ne fii du Kër Baay. Bàjjen daal di ma dóor. Maa ngi gis Baay mu ngi sol koppati génn, daal di taxaw, daal di ne ko Zeynabu defal ndànk, dafa gëlëm. Sëlëm ko. Bàjjen Jay jël ndox sëlëm ma. Damay wax ne mbooleem réewi naar yi ma nekk, lu àll àlle, su ma fa demee tey mun naa fa dem te ngëlmande ci la ma gëj a dalee. Kon moom dama mas a wax suma benn waaye ne ko man maam Alaaji moom laay yéem, waaye Baay moom kenn dafa xamul lan la. Cheikhani wax na ko ne na amul benn maqaama moo xam ne ci maqaama yi lu may moom ci boppam mu taxawal ko ànd ak xaalu maqaama moomu. Kon bés bi bés Mawlana Cheikh Ibrahim la. Te nag dama dégg benn woykat mu ne ku aye wal sa moome. Tudd ko ci bés bi sant la, sant Yàlla la. Mooy jaamab Yàlla boo xam ne moom référence la ci àdduna yépp, ci ku ñuul ak ku weex. Ñëw naa Nouadhibou, benn journaliste marocain ne ma Mbooleem ñi aju ci tariqa tasawuf te am mabaadi bi nga am, am na lu ñuy oote, yow nag looy oote? Ma ne ko man li may oote mooy alam bi yëpp nañ jóg rek, fexe rek roy Baay mel ni moom rek. Mu toog ba sa kanam, mu ne ma kooku li nga yow maqaama mi nga oote mu gën a jafe, ndax kii ku ko topp pour mel ni moom, sa dund doo ci bànneexu. Te loolu yàqalu ko benn relation. Damay wax sëtu Cheikh Abdul Fathi mu ngi ci suma loxo, dama koy wax ne ko Nigéria bu Baay ñëw doon fii nit du fa nekk, ndax diplomatie bi mu dugal ci ñoom amul benn wëliyu Yàlla bu ko mës a dugal ci Afrique. Ndax tey boo demee Nigéria am tumaranke ci dëkk, doo jaari police, doo jaari gendarmerie, da ngay dem ci zawiya tijaan yi rek. Boo fa àggee dañ la recevoir, dégg nga, daal di la jox lekk, jox la naan, dégg nga, ba ki ngay seet nga gis ko. Loolu Baay moo ko def ci ñoom. Yóbbu na ak insaaniye ñu yëg ko ci sénégalais foo xam ne amul benn président boo xam ne mënoon na ko yóbbu foofu. Yàlla mu ngi ko defee ci loxo Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon zikra mawlidihi waajibun ala jamii al muslimin. Ndax lu waral loolu mooy dafa jox jullit yi sharaf ak karam ak xiima ak xiyam. Damay toog ak benn waay, maa ngi moom sax bokkuñ mazhab, mu ne man de même secret sax duma ko jël Medina. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma tarjumaan ji rek ci arab, su ma ko jàngee bala may ittewoo pour jëfandikoo sirru bi, damay bugg pour jébbaleen sama bopp. Kon li nga xam ne mooy ilmul arabi yi, moo ko daamu, moo ko dundal, moo ko suuxat, dégg nga, ci fii ci Sénégal ak ci Afrique. Li may wax, waxuma ko ci mahabbatu, dama ko wax ci yaqiin. Te lenn la, ku am zawqul arabi, boo tiimee mbindam, tiim meneen mbind, yow da nga xam ne am na xorom su mbindam mi saf, meneen mbind safu ko. Ndax toog naa ak sama benn goro, mu ngi ci beneen mazhab bu bokk rek bi ma nekk, mu ne waaw, Cheikh Macky di ñëw Gambie, mu ne yéen de da ngeen xër rek, waaye Cheikh Macky dafa xër pour nettali siira, waaye yéen bëgg ngeen waa kër Baay, bëgg koo xam ne buñ xaddamte ko rek yéen màndi ngeen, ndax dañ leen di jox sàngara. Mbooloo mi toog yëpp daal di tiit. Ma ne waaw, kii li mu wax dëgg la de. Baay moo ne: bala inna xubbal haashimi rabaaxu wa madxi lahu sixrun araahu mubaaxu wa xamru xalaalun lil xabuuxi wa bala ma siwaahu fa fiihi li nadimi junaaxu. Kan moo man lay lii? Kan moo mën a lay lii? Ci lay bi man mosuma ko gis. Bu fekkoon ne sax leeral gim leeral ci bëgg yonent bi rek war na pour ñëpp, moom mu ne seen sëriñ. Maanaam wasfu yonent bi, yëral ma dawaawin, dafa fekk wasfu woo xam ne bu fekkee yow am nga zawq ci luxa arabiya, moom doy na la pour luxa arabiya rek, pour nga xam arab, doy na pour moom mu nekk sa sëriñ ci loolu. Waxuma nag ni muy def tafkiik gawaamid yi nga xam ne am na ci fiqhul malikiya ak turaxaat yoo xam ne leerut, mu leeral ko te leerale ko sunna, muy nassu sarix. Dégg nga, loolu rek nit ki mën na ci tënku. Bokkewu nag mbaax ak boppam gi mu am, nga xam ne yow éeféer bi sax bu ko gisee moom day nangu ne jëmm ji lu baax la. Sama waajur dafa xeex 39 40. Général bi ko yëlifoon, bi mu ñëwee ba xool Baay, Daf ne xawma yéen de, yéen nit ñu ñuul ñi, waaye kii buuru àdduna la war a nekk, warul a nekk sax buuru benn réew. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim, waxuma ci programme mu diplomatie, kooku moom ñëpp xam nañ ko. Bokkut ak nag waliyu Yàlla yi yëg giñ ko yëg, ndax lépp loo xam ne maqaamam taxawee rek da ko laay, bàyyiwu ko pour ñu koy kumti kumte. Muy lan? Wa sirri sara fi lxafiqayni wa uqimat shuyuxun alaw xata yuhula jaridu. Maanaam soo ko seetloo, lépp lu mu wax du tere mu dellu ci bisaatul adab. Wa sirri sara fi lxafiqayni wa uqimat shuyuxun alaw xata yuhula jaridu. Wa in dahisha al aqtabu yawman bi mashhadin ra'awni. Wallahi, laaj naa suma benn maam buy taxaw ci dugg xalwa, ma laaj ko ne ko loo xam ci Mawlana Cheikh Ibrahim? Mu ne ma xawma xale yi feeñ léegi de dugg xalwa, waaye bu njëkk moom ku dugg xalwa rek te gisoo ko rek, boo génnee loo mën a wax rek yow yaa ko formé, waaye sa xalwa nangu ko. Kon yëg nañ ko. Wa in dahisha al aqtabu yawman bi mashhadin ra'awni wanqaadu ilayya wa axlasu. Wax na it fa liya al waslu wa tamkiinu min fadli xaliqi. Kon jëmm jooju, yal nañu ko Yàlla bëggloo. Te sirru bi nekk ci moom moo royaat ci ay doomam, royaat ci ay sëtam. Cheikh Mouhamad mii Cissé male moo def rabita pour ma xamanteeg moom, waaye moom dafay dëgg tànkam ñëw seeti nit ñi ci seen néeg yi gën a suufe. Cheikh Al Khalifa mii daf ñu daan invité ñu ñëw fekki ko, mu teral ñu, jox ñu xaalis, jaamuloo ñu Yàlla. Te loolu mooy melo Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon toog naa ci Nouadhibou, am benn doom ci doomu baay yi ñëw, ñu ne doomu baay moo ñëw, waaye doomam bu ndaw la. Ma ne leen loolu du adab, Baay amul doom ñu ndaw, ndax doom bu nekk Alquran mokkal na ko, dégg nga, te tadwin na shariatu bi mu amal 25 at. Ki mag ci ñoom mag la, ki ndaw ci ñoom mag la. Kon bugguma guddal, ndax li seede la rek ci bésam, waaye waroon na mu nekk loo xam ne dañ ko prévoir. Dégg nga, mara yi ñi nga xam ne gis nañ ko janoog moom, gis ko, mu réglé ko ak ay problème, dégg nga, ak ñoo xam ne sama yaay dañ doon jaay Kashiful Albas 40 dërëm, mu ne jënd leen Kashiful Albas bi, ndax ku ko def ci sa gaal kenn du ko sàcc. Mu jënd ci ñett. Bam toogee ba nga xam ne Kashiful Albas ñëw na ci 2500, mu ne xoolal Baay, moom jigéen ji de mooy wax, xoolal Baay jàngale na économie, waaye ndeke xamoon na ne danaa am ñetti doom yoo xam ne dañu mën a jàng Kashiful Albas. Benn waaye génn naa jógee Joxos, gaal goo xam ne man rek maa ci ñuul. Bañ wàccee, benn waaye ne ma li ma lay laaj mooy Cheikh Ibrahim, ndax am na karaama comme ni wali yi amee karaama? Nga nettali ma ci ñett. Ma ne ko duma la ci nettali ñett, benn laa ci. Dégg nga? Mu ne ah. Ma ne ko ñii ñëpp yow xam nga ne ñii ay shérif lañ. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaye ñoom ñëpp doy naa leen imam. Te li tax ma doy leen imam mooy ñoom xetu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gi nekk gi ñu xeeñ. Ma leen di xeeñ xet googu moo tax ñoom ma doy leen imam. Ana indil ma nag ban karaama moo gën a fort karaama bi. Mu ne ma amut. Ma ne ko benn laa lay wax, waaye ñett yi ma waxoon moom duma la ko wax. Obasanjo wax na ci Nigéria, benn général moo ne Jàmm joo xam ne am na ci Nigéria, taalibe Baay ko fi indi ak ay taalibeem ak ay doomam. Obasanjo jóg, du jullit de, ne ko li ma lay xamal mooy ne jàmm du amati ci Nigéria lu mooy doomi Baay ak taalibe Baay indi ko. Li ma lay laaj, 17 millions ci Sénégal, Kano nekk 25 millions d'habitants, te 25 millions yëpp, 20 millions yëpp ay taalibe lañ. Ban sëriñ ci Ifriqiya moo toll noonu ci ay taalibe, ànd ak ne zuhdum? Lan moo koy feddali? Du lu ñu làmbatu, daan na toog ba midi mu soog a joxe dépasse. Kooku li mu tegtale mooy warisul Muhammad yi. Kon ci madaru tasawuf, taalibe warul wax ci kanam ay sëriñam, dégg nga? Waaye nag comme seede la, seede la, damay seede rek. Waaye bu doonul seede sax, kon du ma wax ci suma kanam sëriñ yi, ndax loolu du adab, dégg nga, ci madaru tasawuf. Ñu ngi nuyu xalifa, di nuyu ñi nga xam ne borom télévision yi ak Cheikh Mouhamed mii nga xam ne borom yitte la. Dama ne toujours taalibe war na am itte, ndax xoolal Baay li xam-xamu Cheikh Ahmad Tidiane bëri ak xalwaam yi ak lépp, buy wax day wax ne yaa himmata Cheikh uxdur lana bi hada al mahdari, ci hitte Cheikh Tidiane. Kon Cheikh Tidiane ban yitte la am? War ban yitte la war a am? Kon taalibe am itte, te doo itte jooju moom la def ci mboolem mi doomam. Amul benn doom joo xam ne rek amul itte. Itte yi nag mën na ute. Kon ñu ngi sant, di sant sun sëriñ xalifa Cheikh Mouhamad, di gërëm Cissé mi nga xam ne it gëj naa gisanteeg sumay sëriñ, mu fexe ba ma gisanteeg ñoom.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. سيدي ومولاي وشيخي وابن شيخي الحاج محمد الخليفة نياس، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي وأخي ومضيفنا هنا الحاج محمد عمر نياس، جزاك الله خيرا بأحسن جزائه. والحضور الكريم، نتكلم باسم الشريف مصطفى العلوي، وأنا الشريف عبد الرحيم بن الشريف محمد المختار. نرحب بشيخنا وابن شيخنا في هذا المجلس الكريم، ونهنئهم بمناسبة مولد صاحب الفيضة شيخ الإسلام الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه، لأن هذا المقام مقام أدب واستغفار وصلاة على النبي وصلاة الفاتح، لأنه مقام شيخ الإسلام الشيخ إبراهيم نياس ومقام يوم مولده. نسأل الله تبارك وتعالى لشيخنا وابن شيخنا محمد الخليفة طول العمر والصحة والعافية، ومحمد عمر نياس، ونسأل الله الرحمة والمغفرة لشيخنا وابن شيخنا وشيخ الإسلام الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. أسلم عليكم ولا أحب أن أطيل لكم، أقول لك مرحبا قولها باللفظ متحد، لكنها باختلاف الناس تختلف. كلفني الشريف مصطفى أن أتكلم باسم الشرفاء، لأن محمد عمر نياس هذا جزاه الله خيرا، في كل عام يمثلكم هنا في هذا البقعة. جميع الشرفاء يأتون هنا، يقدم لهم ما لذ وطاب، ويقدم لهم الهدايا باسم شيخ الإسلام الشيخ إبراهيم نياس. هذا جزاه الله خيرا. نحن هنا نأتي، جئنا معه، يتصل علينا وعندنا السيارات، يأخذ لنا البنزين ويتكلف بمجيئنا وبالهدية وبثيابنا كلها، يقول لنا هذا نفعله. نسأل الله تفعلون الفاتحة وصلاة الفاتحة وتهديها فقط لشيخ الإسلام الشيخ إبراهيم نياس. هذا ما يقول لنا، جزاه الله خيرا. وسيدي وشيخي، نحن نسلم عليكم ونطلب منكم الدعاء في هذا الجو، وتختم لنا الدعاء المجلس بالدعاء لجميع الحاضرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن الشيخ أحمد التجاني وعن وارثه شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy bés yu kontante, bés bi nga xam ne shaa'ir wax na ne: به ولد العرفان والعلم والتقى، فعم لدى ميلاده المجد والعز. Te loolu kenn ku nekk ci ñun xam na ko te yëg na ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi ndokkeel ustaas yu mag yi nga xam ne jot nañoo wax te seen wax rafet. Te ki ci njëkk di Imam Sall mi nga xam ne, comme ni ma ko waxee, man ak moom samedi ak dimanche la, mu nekk sama xarit, nekk ni ku baax, nekk ku ñu ràññee ci Touba, di xarit ci sëñ Abdou Karim Makarim Axlaaq bi ñëpp xam, di xarit ci ñu bëree bëri ci ay kilifa yoo xam ne foofu lu ñuy wax ak man dañ koy jaarale ci moom mu ñëw, di xarit ci sëñ Ibra mu sëñ Fàllu. Bu yàggu rek dem nañ fa seeti ko. Wax dëgg Yàlla, mu defal ma ay teraanga yu bëree bëri, di yónnee ay nit ci Dakar. Tey rek doomam oote na di ndokkeel ne bëggoon naa ñëw, waaye bàyyi mi ngi yónnee nuyoo, xat-xat moo leen jàpp. Aussi di xarit ci soxna Ayda Diallo, nga xam ne macha Allah, bés bi sax yónnee na ci teraanga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, jigéen ju bëgg diine la. Kon su teewee fii jógee Touba wax lii mu wax ci Baye, kon kii soxorut te du taalibe, taalibe murid la. Waaye li mu wax ne goreel na boppam dëgg la, ndax fexe na mag ñi kenn ku ne mu luññantu ba xam fi dëgg ne man cee wax loolu. Imaam, ñu ngi la ci gërëm di la sant, ku ñàkk ki ñaan nga. Yal na Yàlla yokk sa xam-xam. Wax yëpp rafet na, buñ bëggee commentaire wax yëpp dafa yàgg, comme ni ko sang bu tedd bi waxee. Sëriñ bi bu toogee duñ bëgg a guddal, ak modeste la rek, waaye soo ba léegi mi ngi toog, fan yëpp mi ngi ci ay tukki ci bitim réew, di tukki tukki yoo xam ne am na ci ndigal, ndax Baye moo waxoon ne ndigal am na ndigal ci siyaaxa. Nee na nag tukki yi du dara, waaye lépp li mu bëgg ci tukki yi mooy lan? An yahdiya Allahu bi fardan aw jamaatan ala yaday aw ala yaday xayri. Li mu bëgg rek mooy jaami jub, te loolu ci la ne. Mi ngi ci ay mission yu mag yoo xam ne ñeel na Sénégal, yoo xam ne ñeel na Afrique, yoo xam ne ñeel na àdduna bi. Comme ni ki mu jaw a waxee ne kenn ku ne rek sa itte fi mu jublu, waaye macha Allah, itte moom jërmeelut, ndax mi ngi ciy def loo xam ne lu ñu xam nañ, mi ngi représenté Sénégal, di représenté papaam ci ay barab yu bëri yoo xam ne fu ñu dem ñu siggi fa am fa ndam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokku xam-xamam, yokku wërsëgam, yokku sécurité am, yokku personnalité am, yokku xam-xamam ci barke Alquran Karim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nurahibu bikum wa nuhanniukum. Ataytum ahlan wa sahlan fi Taïba Niassène, mahallu masqati ras Cheikh Ibrahim Niass, alladi qaala fi haqqihi: bi munzilin mubarakin tanziluni, huna huwa almanzilu almubarak, wanfa huna jamia man qasadani. Hada duaa cheikh. Wa azzin fi nnaasi bilhajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia. Hayaati kullaha rumuzun wa isharatun. Alcheikh yushiru ila anna Taïba Niassène makanun mubarak bi munzilin mubarakin, minhum man yaqul bi munzilin mubarakin. Wa antum taarifuna anna duaa cheikh mustajab, li annahu huwa alladi yaqul annahu saahibu lijaba. Huwa shahida li nafsihi annahu saahibu lijaba. Ma qattu ubtu gaiban min rabbi, bal kullama ubtu shakartu awbi. Sëriñ bee ko wax, sëriñ bi nee na masuma dugg ci géej gi, sama géej gi borom sooy masta am. Waxtu ma duggee rek su may ñëw danaa indaale dara, te su ma ñëwee damay kontaan. Kon sëriñ bi mi ngi bëgg a wax ne barke la ñëpp bëgg di. Bàyyi nee na barke lu mu ne ñu xam ko, lu mu nekk ñu xam ko. Kon ñi bëgg barke gañ nañ ñëw Taïba.
Sëriñ bi moom junj na la, moom da lay junj rek bàyyi la. Affaire baa ngi nii kañ, demal jëli ko, mais soo demul doo ko am. Ba pare bàyyi ñaan, mën nga ko dikkalee fu ne, waaye fii dafa am lu ma bëgg nit ñi comprendre ko. Bàyyi ci boppam moo wax de wan fa huna, wan fa Yàlla nga jëriñ huna fii ci Tayba. Kon ki ñëw kañ ak ki ñëwul, c'est pas la même chose. Wan fa huna la wax, affaire bi da nga koy jëli. Kon alhamdulilah, ñun ñoom ñëw nañ. Alhamdulilah, moo tax ñaan gi nangu na. Wan fa huna, sëñ bee ko ñaan de. Te kooku ci ñun mooy ki nga xam ne laa yantiqu anil hawaa, ñun gëm nañ ñuy wax. Sëriñ bi li mu wax ñun gëm nañ ko. Amanna. Waaw, kon nag wan fa huna jamii'a man qasadani, loolu rek yaakaar bu rëy la boo xam ne doy nañu. Macha Allah, ñu ngi leen di présenté al muqaddam Cheikh Abdourahmane, ñëw na, mi ngi dugg si ci sali ànd ak xaritam muqaddamal kabir, macha Allah, ñoom it kër gi xam nañ leen, ak Mouhamad nga xam ne Cheikh Mourtada moo ko yebal, moom it ñëw na, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Kilifaam dafa xat, moo tax mu yónni ko moom it mu jógee Dakar ñëw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Papa, ñun ñëpp say taalibe lañ, ñëw nañ ci sa kanam tey di ñaan, di tawassul bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak ci jaay ki nga xam ne nii moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew ci sa kanam. Te xam nañ ne boo ñaanee Yàlla nangu ko. Di sàkku ci yow nga ñaanal réew mi, waaye nga ñaanal sa xarit président de la République, ndax boo ñaanalee sa njiital réew, def nga li la war, ndax Yàlla moo ne ñu wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri. Ulul amri mooy koo xam ne moo amee faj mi, moo amee lekk bi, moo amee njàng mi, moom it mbir mi mu seqoog ay nit. Wax dëgg Yàlla, ne koo xam ne ku fonk pay bi la, ndax wa shahida shahidu min ahliha, seede moom ñi ko xam rek ñoo ko mën a wax. Bés bii président yëg na ko, bési Baay Ñas bii soofantulu ko te jàpp na ci. Kon nag ñun sëriñ bi rek la ñu am, ku ko fonk ñu fonk la. Kon ñi ngi ñaan ci kanam sëriñ bi mu ñaanal ko Yàlla, Yàlla dimbale ko ci dëgg, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiix, ndax amee réew lu jafe la, amee réew lu jafe la. Relation boo xam ne bitim réew mi lay xaar, Sénégal mi ngi lay xaar, lu jafe la. Waaye ñu ngi ñaan ci barke borom bés bii, Yàlla na Yàlla may ko tawfiix. Tawfiix lu jafe la, lu may ki ko Yàlla may, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko tawfiix, Yàlla may ko jàmm, Yàlla may ñu jàmm ci Sénégal, Yàlla may ñu jàmm ci xam-xam bi, Yàlla may ñu jàmm ci Casamance, may ñu jàmm ci lépp loo xam ne ci Afrique, ci àdduna bi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Bi jaay saahibi hadal maqaam, bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñi ngi ñaan réew mi Yàlla nekk réew moo xam ne réew mu dal lay nekk. Ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne jàmm moo nekk ci si yow, Yàlla na Yàlla may la jàmm. Waaye képp koo xam ne am nga beneen yéene, ñu ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci sa yéene boobu, ndax Sénégal réew yi jàmm la, jàmm lañ xam, jàmm rek, lu dul jàmm rek jàmm moo ko gën. Kon walidi wa sadiqi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal réew mi ñu nekk ci jàmm. Ñu ngi lay ñaan, njàng mi bëri na ay wax, te xam-xam kenn du ko songu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax da daan jël xam-xam di ko ut ñum jàngal, Yonent bi daan ut ñum jàngal. Léegi nag jamono naqari na, kër yaa ngi fi, leneen a ngi fi, waaye du tee ba léegi war nañu ànd ak suñu sago, ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne dafa sensible. Te sa waajur Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo wax ne mustaqbal réew mu nekk rek ma ngi ca njàng ma ak ca xale ya. Réew mu nekk soo gisee seen xale yi di jàng di am xam-xam, amal yaakaar ci avenir réew moomu, amal yaakaar ci xale yooyu. Waaye nag xam-xam bi buñ ko attaqué ba song ko, ba ne anas Yàlla, ba ne anas comme ni ngeen koy waxee, njàng mi kii, Yàlla nañu ko Yàlla musal. Bu ngeen garanté réew mi, incha Allah jàmm rek moo fi xew. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen seetal, di leen seedal ne suñu waajur Papa Khalifa nit ku baax la, nit ku yëg doomu aadama la, nit ku modeste la, nit ku am yërmaane ci nit la. Imam Sall mi ngi tudd léegi daara ji nga xam ne def naa ko ci Almadi. Am na ay nit ñu baax ñoo xam ne da leen a sas ne leen daara ji dama bëgg nga jàpp ci. Am na ci koo xam ne àjjuma bu nekk daf naan bu kenn togg. Xam nga daara ni mu rëyee ak togg ni mu méttee, àjjuma bu nekk mi ngi bëgg man 2 at ba mu ko waxee ba léegi, àjjuma bu nekk lépp loo xam ne dafay xew ci daara ji day ñëw, lépp moo koy làmboo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loo wax mu ne waxal ak sama doom. Kon wax dëgg Yàlla, teraangaam ni ko oustaz waxee, yéene na ñëpp jàmm. Am na ñoo xam ne bu ñu xamee ne yaa ngi bëgg am ñu kal ko, moom bokk ci. Moom day jël li am di ko jox nit ñi, yaatal daara ji. Daara ji bu taxawee ba léegi loxoom mi ngi ci. Te Loolu mooy li nga xam ne ci la papaam ne woon, ndax moo wax ne sama karaama, ñaan na Yàlla mu def karaama muy Alquran. Mu ñëw fekk ñuy defaral daara, mu dëgëral ñu. Ku tuuti laa ci kanamam, aw ma benn solo, waaye dana may dénk ay mission yoo xam ne man damay tiit sax ne sama papa naka la mën a óoloo ba may dénk mission yi. Kon nag loolu ci maanaam rafet bu njort la am ci ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ tarxiis ci kanamam. Yàlla nañ Yàlla dimbale bañ mën a am résultat ci yooyu nga xam ne mi ngi ko yaakaar ci ñun. Tey taalib yëpp ñëw nañ, jógee Fatick, jógee Dakar, jógee nangam. Taalib bu mag moo wax ci Dakar, mu ne ko Papa Khalifa day ñëw ci gàmmu gi, mi ngi ci tukki waaye dina ñëw. Léegi nag mu ne ma chaise bi muy toog maa koy dem jënd indi ko. Ono Alaaji Ibrahima mi mu jënd ko indi ko Almadi. Ma ne ko du Almadi de, chaise bi Taïba Niassène lañ bëgg mu dem. Man maay waxal ñaata la rek, def transport bi indi ko, ci la sama papa toog. Soo ba léegi mi ngi woote, jox ma paa bi mu ñaanal ma. Bi mu yàgg seet waa Nouakchott ñi ngi woote, ay relation yu mag yoo xam ne Yàlla moo ko jaarale ci loxoom, waaye mu óolu ma, am ci man yaakaar, dénk ma ko. Maa ngi ñaan mbooloo mi ñi ñaanal ma, yaakaar yooyu Yàlla bu mu tas ci barke Alquran Karim. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Saddadallahu xutaakum wa jaalakum min alladina laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Wa adu Allah tabaraka wa taala an tabqa maana hatta nara fikum Barhama Niass. Kon ñu jox suñ papa mu sànni ay kàddu, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Bismillah, bismillah arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardu alsamad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, commission culturelle bii nga xam ne ñu ngi ci kanam Sëriñ Mahi Ibrahim Niass Khalifa, di ko jàppale guddi ak bëccëg ci mahad bi ak ci xew-xew yi ak ci jotaay yëpp. Jazakumullahu kulla xayr. Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikh Ibrahim dafa bind bàyyi. Ci bind mi, mi ngi wax ne: al islaamu yabqa bi baqaayi al arabi wa yaqwa bil muslimina gayr arab. Boppam lay wax. Bàyyi lum bind rek, suñ ko seetloo, ci boppam lay dellu si. Su taxutoon ak Bàyyi, l'islam bii ci garb Ifriqiya ak ci Asia ak ci àddina bi yëpp dana dellu gannaaw. Waaye lislaam, Yàlla moom moo ko aar. Yàlla nag suy aar mbir, dafa am fu mu koy jaarale itam. Kon Baay, kenn mënta def lu dul gërëm ko. Ku bugg a wax nag kan mooy Baay, yow kooku yërëm naa la. Ndax Baay, lu sa xam-xam ñaw, lu sa zawq yaatu, mënoo fexe ba wax Baay. Xanaa da ngay jéem rek ak sa mafhum ak sa zawq. Waaye danaa wax benn boroom xam-xam boo xam ne mauritanien la, dafa nëbbu, boroom xam-xam la. Dafay jéem a junju kan mooy Baay, di wax ne: fa amruhu fawqa al uqul wa nahjuhu nahja rasul in rumta mayza nasabi. Kooku jéem na de, waaye waxagut Baay ba tey, te du ko wax, te keneen du ko wax. Kon nañ sant Yàlla bu baax. Baay karamaatam yi dañoo bari, te daanay wax toujours ci ay jataay ne wàlliw dafay indi ay karamaat comme ni yónnant di indi ay mujizaatam. Ku fexe nag ba ay karamaat yi sa wàlliw raw la, ay mujizaat yi sa yónnant raw nañ la ba faw. Wàlliw yi nag dañuy am ñaari karamaat. Benn bi karaama xalqiya lañ koy wax. Kaay ma ñaanal la sa soxla faju, demal ma dem, tàggoo nañ. Boobu du dara, ku ne mën na ko. Waaye ki nga xam ne moom daf naan la kaay ñu ànd ci Yàlla, daawoo julli mën naa am, wala soo daan julli doo julli ci tahaara maiya, danga daan nu tudd tiim, mu jëflante gi yow. Nga nekk ca New York, Nga nekk ca Malaisie, nekk ak moom ci xol ngeen di gisee, ci bëggante ngeen di gisee, te Yàlla rek a tax. Ngay julli nag ci waxtu, ci mbooloo, ci njàpp. Loolu mooy karamaat xaqiya. Mu jël la, xamoon dara, mosoo def tanazul ci benn xadaraat, mu téye sa loxo, nga def tanazul, def tanazul, def tanazul, def tanazul ba muy arbaa tanazulaat. Loolu Baay rek moo ko man. Wàlliyu bi njëkk, ku ne fëgg na sa dënnu ne man la, man maay xutbu, man maay saaxibul fayda. Ba ci Muhammad Abdallahi waladul Xaaj bi nga xam ne dégg ngeen xissaam, bi muy génn àddina ak bi muy ñëw di seet si Baay, di topp biddiw bi, mu koy wan gannaaw kii dex gi, ba mu egg si Medina Baay fii, ba mu egg si Ñaseen, astafirullah, giseek Alaaji Abdullah, wax ko li ko indi, wax ko ne ko ay doomam la bugg a gis, mu gis Baay Xalifa, gis ña ca topp, ba ñëpp jeex, mu ne Baay, am nga ndax beneen doom? Mu ne ko waaw, am naa keneen ku ndaw la. Mu ne ko kooku laa soxla. Ba mu giseek Baay, ba mu génnee lam ca wax, yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon Baay, ku ne yaa ko donn, wala ku ne yaay xalifaam, soo demee ba tëj sa buntu néeg tëdd ci sa ngegenaay, da nga xam ne donnoo Baay te doo Baay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Liyakun illaha naiban an habibihi fi mukafaatina jamian. Wala shakka anna almukafaa sawfa takunu daxmatan daxma, wa sawfa takunu jazilatan jazila, wa sawfa takunu baqiyat al athar xaalidat al asrar ila yawmi ddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لدنا أبغي فأبهى خيالا لعبد الملك القرم قد جئت.